Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziyaar bu baax, di la ndokkeel. Sëriñ Moustapha Guèye laa tudd, maa ngi dëkk Mbàkke Daaru Salaam, di setu Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, ci wàllu waajur wu jigéen, féete Mbuur, nekk fa di yëngu ci wàllu ñaan ak jàngale alxuraan. Élection yi, gis-gis yiñ ci am bëri na lool. Lu jiitu ñuy ñëw fii wala lu jiitu campagne yi di commencé, ci suñu ay page Facebook am na lu ñu fa bindoon, publier ko. Suñu ay ami suñu gisee danañ ko xam. Mu doon ci loo xam ne ay xew-xew yu waroon a am la, ay nit yi nga xam ne danañ ci faatu ak yooyu yëpp. Lu lépp lu jiitu luñ gisoon la, waxoon ko ci suñu page Facebook. Xëy na nag tey la suñu borom dogal ñu doog a ñëw fii, mu doon loo xam ne àdduna bépp mën nañ laa gis. Moo tax day firndee ne li ñuy wax ragaluñ ci, tiituñ ci, te niñ koy waxee noonu lay demee, te mosuñu ci am benn déception wala benn kii. Ndax élection yi dañoo waxoon ne deret ji bëri dana ci tuuru. Loolu moom lu wér la, loolu am na. Su ngeen neexee ngeen dugg ci suñu page Facebook, ngeen xool commentaire yi, di ngeen ko gis, di ngeen gis wax jooju yëpp. Loolu lépp waxoon nañ ko. Ñaareel ba ci topp tamit mooy li ñu waxoon, mooy parti bi nga xam ne parti pouvoir bi moom mooy am majorité bi ca assemblée ba, te loolu kenn mënu ci dara, suñu borom xas na ko ba dogal ba pare. Waaw, muy Benno Bokk Yaakaar. Amuñoo ak ñoom benn relation nag, amuñu ñoom benn relation, amuñ kenn kuñ ci faral, ànduñoo ak Masamba wala Mademba. Waaye xëy na loolu la suñu borom dogal, loolu lañ gis, loolu la ñu wax. Ku nekk nag am nga droit li nga gis nga wax ko. Loolu daal suñu borom moo ko dogal. Teguñ ko ci ay nattuwaay, maanaam ci suñu ay analyse wala yooyu, déedéet. Bu fekkoon nañuy wax analyse, ci analyse bu baatin lañuy wax, loo xam ne da nga koy seet ba gis ko, wala nga listixaar ko ba ñu wan la ko, nga teg ci sa loxo xam ne lii mooy am te dara du ko dindi. Loolu la ñuy waxee, waaye waxee wuñ ci analyse politique. Je ne suis pas un analyse politique. Kon ñun li ñuy def bu dee analyse la, analyse bu baatin la. Seet nañ ko ba gis ko, xam ne ñoom ñoo koy gañe. Macky Sall mooy jël ndam loolu, loolu kenn mënu ci dara, suñu borom xas na ko ba dogal. Ñaan mën na lu nekk, suñu borom mën naa dogal li ba mu neex ko mu def lële, waaye fi ñu teg suñ tànk làmbatu wuñ ko, dañ koo daj. Li ñuy wax du luñ làmbatu, lu ñuy làmbatu, lu ñu daj la ba tee ko. Loolu man maa leen ko wax tey, bu leen neexee ngeen noté ko, noté bis bii, bu élection yi jàllee ma ñëwaat toogaat fii dëggalaat sama wax. Man maa ko wax te assumé naa ko te luy am la. Président Macky Sall dina am deuxième mandat. Loolu la ay yoon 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 yoo xam ne gis nañ ko, gis nañ ko. Te li ma lay wax nii, victoire bi, te li ma lay wax nii, li ma lay wax naan la làmbatuwuma ko, dama ko daj. Nit bu feebaree wala dara jot ko, bu ñëwee man fi ma toog nii ma toog, mën naa laa wax day dund wala day faatu. Wallaahi azim, barke alxuraan, ak kum mënti doon ci àdduna bi, fii ma toog nii, ba mu waxee aajo ju mënti doon, ma wax la dana faju wala du faju, wala dana faatu wala du faatu. Bu dee ku feebar, man bu dee ku feebarut, ay aajo mag lu mu mënti doon, fi ma toog nii boo ma ko waxee ma wax la ndax aajo mi dana faju wala du faju, ak lu mu mënti doon ci àdduna nag. Man maa la ko wax fii ma toog, te du ma déplacé wu, du ma jël kayit, déedéet, du ma jël benn kayit di xool wala ab téere. Fi ma toog laay toog, jël sama téléphone manipuler, wax la te dara du ko dindi.
Téléphone bi luñ ci?
Waaw, loolu nag dafa am loo xam ne moom duñu ko leeral ba mu egg si biir, waaye daal téléphone bi sax mën nañ koo bañ a jël. Waaw, mën nañ koo bañ a jël te nekkul ay image lañ ciy denc wala dara doonul loolu. Bu ñu neexee ñu teg ko ne def li ñuy def fi ñu toog, wax la résultat, te loolu dara du ko dindi.
Kon yow sa seet bi direct la. Maanaam Naan lay fanaanoo wala jëndal pettaaw wala genre yooyu.
Fi nga toog. Déedéet, loolu danañ ko def, mën nañoo fanaanoo, mën nañoo seet, ndax façon seet yu bëree bëri yor nañ ko. Waaye seet gii ma lay wax nii ne la man maa ko yor, fi ma toog laay toog def ko direct. Du ma la wax sax xaaral ma dugg fii wala ma génn fii wala nañ jàll fii wet, déedéet, man ak yow ñooy toog direct, ma wax la li ma lay wax te danga ko gis.
Mais kooku bu nekkee bitim réew bëgg ko seetal nag, nu muy demee boobaa?
Bu fekkee bitim réew la nekk, bu ma woowee téléphone fi mu toog lay toog, ma wax ko li ma koy wax. Turam rek laay yittewoo foofu, turam kese laay yittewoo. Ak koo mënti doon nag, ba mu waxee sa tur, balaa mat 5 secondes laa la wax, ma wax la sa rawxaan fan la bokk, vocaliser la, waaw.
Ko man doon ci àdduna, buñ toogee boo ne ma nangam laa tudd, balaa mat 5 secondes ma ne la sa rawxaan nangam la. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Nga xam ne li ngeen def yéen a koy def te defoo leen lenn ci suuf muy wàllu xaalis wala dara. Liggéey bu set la, ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Di sant képp koo xam ne mi ngi ñuy seetaan, di gërëm ñëpp rek, di wax ne réew mi daal nañuy gën a fonkaat li nga xam ne mooy wàllu sarax ak surtout alxuraan tamit ñu gën ko fonk, alxuraan ñu gën ko fonk. Démb bi ma lay woo, yaakaar naa boobu fekk na xalif général des mourides waxagul nañ def ay sarax wala ay kii. Loolu lu ñu waroon a wax la, waaye xëy na après ci guddi gi la doog a def déclaration boobu. Loolu lépp bëggoon nañ ko leeralaal, waaye comme que paaka kenn du ko jiitu ci mbaram, ñu yamale foofu kàddu yi, di leen sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax ji nag waxuñ ko ngir jàppale kii wala kee, loolu na leer. Ñun politique guñ, politique nekkuñ ci benn parti, xamuñ sax nan la carte parti di mel. Mosuñoo gis Macky Sall, man mosuma koo gis. Dem naa fa nag, am na ñu ma giseel ñoo xam ne Mbur lañ dëkk, ñoo ma fa yóbbu woon, waaye mosuma koo gis moom. Waxtu woowu sax moom nekkutoon ca bërëb ba. Waaw, kon li ñu wax dañ koy wax ngir Sénégal, te nag dinaa leen jox ay digg yoo xam ne naruma ko woon wax, muy même combat yi nga xam ne day am sax ci année bi, bu ci jege si dinaa fexe ba teewaat wax leen kan mooy daan, incha allah. Waaw, incha allahu taala dinañ def, ndax am na ci boo xam ne fomm na lu jege dara am bi la, waaye nag xëy na ay mbir la daal.